Ensemble, nous travaillons pour que ces universités qui sont dans l'ensemble du territoire national disséminées demeurent des espaces sûrs pour des générations présentes et celles à venir. Nous sommes convaincus que l'écrasante majorité des étudiants sont mus par un seul souci, d'apprendre, d'apprendre, d'apprendre et de réussir leur vie. Ces étudiants méritent d'être protégés, ces étudiants méritent d'être encadrés et ces étudiants méritent d'être aidés. Je vous remercie. Ci wolof, mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp ci seen teewaay, journalistes yi ak ñi fi teew ñëpp. Di wax ni fi may tàmbalee mooy damay jaale ñi nga xamante ni démb ñoom la tiis bi dal université, di jaale njabootu Abdoulaye Ba, étudiant, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, ak ñi nga xamante ni dañu gaañu ñëpp, di leen massawu, autant ci côté étudiants yi ak ci côté force de défense et de sécurité. Maa ngi rappeler ni ci côté force de défense et de sécurité am na lu toll ci 40 blessé ak juróom-ñett, donc cas boo xamante ni cas bu xaw a graaw la. Li xew démb université, ñu ngi koy naqarlu, metti nañu, parce que dañu jàpp ne université kër la boo xam ne dëkkuwaay la boo xam ni jàmm moo fa war a am pour que xam-xam bi mën fa mën ñu mën ko fa wasaare. Donc li Sénégalais yi ñenn ñi ressentir, moom la ñu ressentir ñu nit, te yëg nañ ko, te Yàlla xam na ne yëg nañ ko. Ñu ngi leen di massaw ñoom it, parce que dëkk noonu lay demee, dina am toujours ay événements yu am yoo xam ne day frapper nit ñi, frapper dëkk bi, mu doon loo xam ne ñëpp lay metti. Ni muy mettee Sénégalais yi ak ñeneen ñi, moom la ñuy mettee ñu nit. Am na ñoo xam ne ñu ngi aalu, ñenn ñi ñu ngi mer, mais mer boobu aussi lu ñu comprendre la, loo xam ne la ñun dañ ci ànd, parce que li xew démb am na ci image yoo xam ne gis nañ ko, neexuñu. Parce que ñun ci suñu doctrine nga xam ne dañ ko lal ci citoyenneté, lal ko ci yar, lal ko ci li nga xam ni mooy suuxat réew, mooy discipline, muy force de défense et de sécurité, muy étudiant, dafa am foo xam ne dañu ne foofu la ñu mën a yem, waaye buñ ko weesoo rek mbir mi day jaxasoo, pëccëxoo rek moo fay des ak mbumbaay, te loolu aussi du lu gën. Li may dalal xelu ñëpp nag mooy li xew démb, ubbi nañ ci ay enquête, que muy ci côté bii wala muy ci côté bale. Képp ki nga xam ne da nga jël risque wala da nga jël option, caméra yi tiim la, ngay tooxal ay nit, dinañ la xaar. Enquête bi bu paree dinañ xam liñ ciy def. Leneen li mooy gis nañ ni am na ci biir université loo xam ne lu xaw a bees la, lu ñu xamul woon, parce que ñun ñëpp nekkoon nañ ay étudiants. Di masaw tamit étudiants yi nga xamante ni leen indi ci université mooy jàng ak sàkku xam-xam, parce que ñoom gëm nañ ni ñoo gën a bari. Autorité universitaires yi dañu defoon fan yële passé ay fouilles ci chambre yi. Bi ñu fa demee, dañ fa njëkk a fekk ay paaka yu bari. Loolu moo tax bi ñu ko fa fekkee, ñu def communiqué bi ngeen gisoon au mois de décembre, bi nga xamante ni sama collègue Daouda moo ko def, ministre de l'Enseignement supérieur. Ay paaka yoo xamante ni mën na, c'est des armes yoo xam ni maanaam contondantes et tranchantes, mooy lu mën a jam, mën a xotti, mooy li ngeen di gis nii. Ñun lu ñuy wax yëpp dañ koy teg ci ay documents, lu ñuy wax yëpp dañ koy teg ci ay preuves. Ñu demaat demaat, ñu gis ci ay fouilles yu ñu def ci ab chambre grenade lacrymogène. Loolu bett ñu trop sax, parce que loolu amul woon université, te grenade arme la. Loolu moo tax bi ñu ko jëlee, ñoom dañu sensibiliser étudiants yi, Déjà ubbi nañ enquête ci ki ko yoroon. Démb li xewoon gis ngeen ko, gis ngeen étudiant boo xam ne ñu ngi koy masawu, mais foog ñu enquête ci aussi, parce que dafa doon manipuler grenade lacrymogène ak ay collègues am, jàkkaarloog force de défense yi di def ay dispositifs yoo xam ne pour def ay lance grenade ba affaire bi explosé seen kaw. Loolu moo tax loxo bi am kii. Ñu gis également ñoo xam ne dañu nekk ci kaw terrasse bi yor ay cocktail molotov, mu ngi ci vidéo yi, te loolu aussi ay arme la, team force de défense ci suuf di leen ko sànni. Loolu moo tax ñoom ñu doon avancer pour ñëw seen kaw pour protéger wu, dugg ci biir fekk leen ci kaw jëli leen. Loolu moo indi ñu dugg foofu, parce que bu ñu fa toogoon rek mën nañ leen gaañ, parce que cocktail molotov mën na la rey. Waaye nag loolu taxul grenade yee ngi nii, moom lañ doon defar pour sànni ko. Mooy vidéo yi ngeen gis, kooku loxo bi am problème. Fii ñu ngi def dispositif pour sànni grenade bi. Xam nga lii amul woon université, image yi amul woon. Ñun bi ñu nekk université xamuñu woon yii. Kële mu ngi yor jaasi. Li may wax rek, li ñuy wax yëpp dañ koy teg fii ngeen gis ko, pour xam ni aussi am na ñu def, waaye bu ñu jàpp benn parti rek di ko jam, te dëgg rek moo neex Yàlla. Lii lañ doon bañ, moo tax ñu saisir grenade bi. Te grenade bi ñu fekk ci chambre bi, grenade boobu jógewul ci force de défense et de sécurité yi, feneen la jóge. Maanaam marque bi duma ci sori parce que enquête lañ nekk, feneen la jóge. Ñun lu ñu am mën nañ bañ a nekk, parce que comprendre naa ñi nga xam ne dañuy nekk ci biti di critiquer, mais mënuñu nekk au même niveau d'information, parce que état dafa am renseignement boo xam ne du ko tas. Renseignement boobu moo tax sax d'ailleurs ñu jot ay information bi Sénégal ak Maroc demee final ba ñu jël ndam li, ñu teg ci benn fan mu am koo xam ne dañ ko agressé biir université. Te kooku bu ñu ko génne woon, kon loolu mën na taal réew mi, parce que dina am ay représailles. Heureusement ki ñu yaakaaroon ni nationalité boobu la du moom. Ñooñu dañ leen jël yóbbu leen, jébbal leen justice, parce que loolu c'est très grave, loolu mën na yëngal dëkk. Ñuy dem di dem ba lii am, doon def le tout pour éviter ko. Université communiqué ne leen comme jot ngeen seen bourse, mën ngeen ñëw ngeen xéewlu, waaye xéewlu boobu da ngeen di fay, parce que ñu ngi leen di fay. Étudiant master yi benn partie la, mais étudiant yépp état bi mu ngi leen di fay seen bourse. Bu dee master yi ay arriéré la ñuy réclamer. Waaye nag jamono ji nga xamante ne am na ñu daan def ngénte tubaab, day fekk jotuñu seen bourse, ne dañuy lekk sans fay. Nga jot sa bourse dugal sa poche ne da ngay lekk sans fay aussi. Lu yooyu yëpp dañ ko war a xoolaat. Bien que comme je l'ai dit, yooyu yëpp mënul justifier benn violence policière, te dama koy condamner encore une fois. Te loolu dama fay taxaw parce que man nitu yoon laa, du ma ko nangu, te daf may jaral lu ne aussi pour ma dindi ko. Premier ministre Ousmane Sonko wax na ko keroog bi mu demee seeti force de défense et de sécurité yi. Beneen mbir bi mooy bi ñu paree loolu,